Faramareen building fii nag boo ko gisee, mbokk internet yi Wassare Célébrité, ñoo ngi nii bu baax a baax di leen ziar. Boo gisee immeuble bi nga xam ne ñoo ngi si kër kan? Le Faramareen, le golden boy, le choix du peuple, on peut même dire c'est le précurseur de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck. Tey jii nii moom xam ngeen sponsor yi muy am yëpp. Tey nag beneen sponsor moo ñëw bees, waaye kan moo ko jiite? Le communicateur Omaro mu Sëñ Saliou moom moo tey woo fii tey yëpp journaliste bi nga xam ne nii yaa ngi fii rek pour lan? Lépp lu nga xam ne nii sponsor yi jox nañu kii di Wally Ballago Seck. Waaye Wally Seck tamit waral waxtaan ak tamit lii di presse bi, peut-être dina souhaiter bonne fête à tous yéen ñëpp ki nga xam ne fans Faramareen nga wala rek ngay déglu kii di Wally Ballago Seck, rawatina àddina, parce que fu mu toll nii àddina ñoo koy déglu, àddina ñoo koy xool, àddina ñoo koy seetaan. Donc mbokk internet yu Wassare Célébrité, ñoo ngi fii si building bi, nañ xool Wally Ballago Seck yéen kàddu la nar a yëkkati ak kii di Omaro. Mais xale waaye dana may xar wala du la may xar? Dégg naa Wally Ballago Seck, bàyyi ma noppi, cat baaxul.
Yaa ko moom. Yaa ko moom.
Waaw,
Yaa ko moom.
Kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa.
Yaa ko moom. Yaa ko moom.
Kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa. Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Gars yi, jërë ngeen jëf.
Waaw.
Ma ubbi rek balaa président di jël ay kàddu. Bu ngeen gisee lii. Waaw.
Aca.
Gars yi, bu ngeen gisee lii, dara waralu ko lu dul teraanga joo xam ne soppe moo ko yëkkati jëme ci soppeem. Lii nag day wane ni jëf du tuut, borom lay tollool, waaye xol mooy jëf. Bopp du jëf, tànk du jëf, làmmiñ du jëf, jëmm du jëf, xol mooy jëf. Ki jëf lii nag, li tax ma gëm ne Yàlla nangu na jëfam mooy xeeb na jëf ji ba mu jaral ko mu fay téléphone am ngir bañ ko ko woo remercier ko. Ndax xeeb gi mu xeeb jëf ji, waaye xeeb gi mu xeebit ki mu ko defal. Ndax kat jàpp na ne wax dëgg Yàlla, kii fi mu jaar ak ndox bi, muy jëmm ji di président Wally Ballago Seck, fi mu jaar ak ndox mi waroon naa tax tey ay camion, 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 camion la ñuy rangale Nord Foire ba Ouest Foire, ñuy wàcce ndox bi di ko dugal ci kër gi. Ndax kat ba mu méttee Ballago nu ma yar ma yaa xuus jàll te kenn jàllewu la. Ak waa Terra tey la neex, ku ne naan ak waa Terra, ñii way di way, ñii fecc di fecc, ñii taasu di taasu, ñii animé di animé, ñii animatrice di animatrice, ñii communiqué di communiqué. Waaye dama ne ba mu méttee mu samp fekk fi concurrence bu métti, xeex bi bari, buuxante bi bari, yow képp Mariasine may si bigge yaa taxaw dëggal sa bopp way ak waa Terra. Yow rek yaa taxaw dëggal sa bopp, noddu ko ca kaw, jiin ko ba réew mépp xam ko. Ak waa Terra ku ko xam ci Sénégal yaa tax mu xam ko. Kon nag li war Mamadou Yatta Saay rek, sa ministre loolu la def. Ministre de l'hydraulique Mamadou Yatta Saay bokk ci gouvernement président Wally Seck, li ko war la def. Li ko war nag mooy comme moom le président dénk ndox bi, ndox moom dootul manqué ci président ak njabootam. Tey indil na ko 5000 bouteilles d'eau yoo xam ne benn bu ci nekk président Wally Seck jàmm réew mi lañ ci def, moo nekk ci logo bi, boole ko 5 fontaines ak 20 19 litres yoo xam ne pour fontaine la, ak la laadum pur sang bii ngeen gis léegi, ak benn enveloppe boo xam ne xeeb na ko loolu. Ma ne ko: "Papa, enveloppe bi pour lan la?" Mu ne ma: "Koo jox ndawal di nga ko jox soble ak poobar, lu munul ñàkk la, ak pomme de terre, ndax ay doomi géwal ngeen te ay murit saadix ngeen." Ma ne ko loolu de bëgg naa ci, suma xol sedd na. Mamadou Yatta Saay nag ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko ay cëram. Nit ku baax la, as gor la, nit ku yiw la, ku xam teraanga la, ku mën lu baax la, ku mën a sonn ci doomu aadama la. Waaye Yàllaa ko nattu, ndox mi ndoxu ñëpp la, waaye waale moom ndox mi te moom xam na loolu. Ndax kat ba nuy door waale ndox mee doorandoo. Kon tey fu ndox mi yegg si tey rek, waale am na ci cër bu am solo. Moom nag ndokk Yàlla ba mu ko xamee na xamee ndax as gor la, du war, du fàtte démb, du feddi kóllëre. Waaye mu defal ko koo xam ne lu ko waaye defal, defal na ko mbooloo mi ba pare. Teral na koo xam ne sama waa ji Lati Jóob déggen mbaay maamam dañ ko weeloo mu bañ ñu dagg bopp ba, bopp baa nga des sabu sira kër yuga diggante ka góor ak maarin jor demba déggen mbaay demba sa déggen mbaay daagu daagu déggen mbaay kura faale déggen mariasin may si biiga may si biiga maar ak naana nga des ndóom njarka dem ma nga des lambaay ñiinoo njiin njiin faramaaren njiin borom belel jàmbar jàng kii lu ko waay terale ci réew mi fekk nga mu terale ko ba noppi. Xar yi nga indi la mu joxe ci xar ëpp na 200, li jaar sama loxo rek ëpp na 50 xar. Te damay séddale, Youssou Dieng di séddale, Baara Imam di séddale, Sëñ Fallou Mbacke di séddale, Baye Zal di séddale, Paco Modou Mbaye di séddale, ak keneen ak keneen ku ma xamul. Man li jaar sama loxo rek ëpp na 60 xar yoo xam ne jóge na ci moom tàbbi ci ay kilifa ak ay nit ñu baax ak ay notable fii ci réew mi. Kon kii ku ko jox xar fekk nga mu joxe ay xar ba noppi, ku ko joxi koppar fekk nga mu joxe ko ba jeexal, ku ko jox lu mu mën a doon fekk ko mu jox ko ba noppi. Waaye moom jàppul nit ci la ngay joxe ak la nga ñàkk joxe, la muy jàppee nit xol la ak yëg-yëg ak yéene, te moom la jàppee Mamadou Yatta Saay.
Kon maa ngi lay ñaanal Mariasine, sunu président, président jàmm réew mi, Yàlla bàyyi la fi, guddal sa fan te wéral sa cër. Di invité waat nag presse bii nga xam ne ñoo ñëw tey. Tey Mamadou Yatta Saay mu indi jëfam, parce que nag gouvernement bi dañu am ci biir gouvernement bi ay ministre ak ay porte-parole yoo xam ne dañoo bokk groupe. Yàlla dogal nag ñun suñu groupe, sama yaay Awa Baba Thiam la, sama papa Mamadou Yatta Saay ak sama mag monsieur le consul de Bordeaux Étienne Ndong, borom centre sécurité. Ñun nag dafa am fu ñu taxaw ñun, ma bëgg sénégalais xam ko, mooy suñ digganteeg Wally. Liñ bëgg mooy Wally di toog muy dox. Ñun loolu lañ bëgg, bëggatuñu muy sonn di jug di doxi di wuti lenn. Ndax nag wax dëgg Yàlla 15 ans de carrière yi mel na ni 60 ans de carrière, ndax lépp lu mu ci war a wax wax na ko, lépp lu mu ci war a jëf jëf na ko, te lu ma am bokk na ko réew mi. Liñ bëgg nag mooy mu toog wéeru, maag sama équipe ñu dugg ci dëkk bi, lu mu bëgg ñu indil ko ko, nay toog muy dox. Waaw, loolu mooy sama yéene, mooy li ma bëgg, mooy bul sonnati ci dara, del toog sa kër gii di nelaw ba mu neex la, boo yeewoo lekk ba suur, naan ba gondox, lépp di dox. Te ñu koy doxal ñu ngi fi. Leen di invité naa leen, damay indi sama jëf. Waaw, lii jëfu Mamadou Yatta Saay la, ministre de l'hydraulique, waaye le porte-parole du gouvernement. Lundi di indi jëfam, dimanche Étienne le consul de Bordeaux di indi jëfam, ndax mbir mi foofu la toll. Ku ne di jëf di wane sa passif ak sa cofeel, te mbax ri mbax la lam nu mënal ay way la, mi ngi nuy wayal ba suñu xol yi sedd. Ñun li nu war mooy nu jëf, dana nu jëf. Lundi invité naa leen, dinaa ko jébbal si fii ci kër gi juróom-ñaari xar. Xar bu ne danaa ko booleeg saako soble, saako pomme de terre, keesu fruit, bitéeli diwlin ak pak d'eau ba muy juróom-ñaar. Lundi 19 heures fekk président nelaw ba yeewu, ngeen daje fi yéen ñëpp, ma joxe sama jëf. Président jërëjëf, am na sa fay, ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër, yàgg fi te wér, toogal lépp di dox. Ndax nag tubarkàlla macha allah, defar nga ñuy defare, barke Serigne Saliou Mbacké, dimbali nga ñuy dimbali. Waaye da ngaa fekk ay nit yu tekkul woon dara, nga def leen dara tey ba tey ñoom ñooy defe dara. Fekk ay nit ñu amul dërëm, nga def ci ñoom dërëm ba tey ñooy joxe dërëm. Waly bari na ñu amul woon liggéey, yaa tax ñu am liggéey. Bari na ñu amul woon kër, yaa tax ñu tabax. Bari na ñu mënu woon dimbali seen ndey, bu leen yóbboo màkk ak fu mu mën a doon, yaa tax. Kon tey jot na nga wéeru bari nu jëf, yàgg fi te wér. Ma bàyyi la kàddu gi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di ziare yéen ñëpp, di ñaan ñëpp Sénégal jàmm, ñu di ñaan ñu tabaski ci jàmm, fekkee ko tal ko def ko ci jàmm ak salaam, tàmbali ko ci bisimilah, jeexal ko ci alhamdulilah. Ñi ko fekkeewul nekk ci kaso yi, Yàlla na Yàlla génne leen, delloo leen seen biir kër. Ñu tëdd ci hôpital yi mu yëkkati leen. Ñi nga xamante ni wute nañ ko ñu nga alaxira, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jégal leen te yéexee ñu. Seydina Omar, dootuma wax dara ndax yow liñ lay doyee mate nga ko sëkk.
Jërëjëf. Jërëjëf président.
Li nga waroon wax yëpp wax nga ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Yatta Saay.
Jërëjëf président.
Jërëjëf nag, merci beaucoup la tudd. Merci beaucoup ku deful dara. Doo ko dégg. Merci Mamadou Yatta Saay. Man loolu rek laay tëjee sama kàddu.
Jërëjëf.
Ndax li ñu waroon wax yëpp wax nga ko, ndax loolu moo la fi indi. Kon Umar wax nga.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup président.
Temps yi Wally gis nañ ko ay sponsor yu bëree bëri. Alors liggéey bu nekk si ginnaaw lan la ba Wally?
Waaw, li ma ko waxee rek, lépp lu ma waroon wax rek, Omar wax na ko. Donc bu soobee Yàlla bu lëndee, xëy na moom dina mën a yaatal, parce que jëfu Umar munul bokk benn jëf nag ak jëf lu mu rëy rëy.
Dëgg la.
Bosu Umar daf may neex.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon gars yi, on vous donne rendez-vous lundi incha allah. Jërë ngeen jëf.
Mais Omar, Omar,
Merci beaucoup. Ba lundi, ba lundi incha allah les gars. Merci, on est content, on est content. Ba lundi incha allah.